Ayca, moo ngi noonu, mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte kontaante jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mënoo dellu ci li nga xamante ni mooy seen activité. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Pikine, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne phénomène la ci làmb, muy Malick Ndiaye 37 fou. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy actualité, fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ni tamit mooy combat yi. Lu tax bëriwul, dafa bàyyi wala gars yi namm nañ ko, loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion, maa lay ziar, Malick Ndiaye.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di rafetlu sa teewaay fii nga ñëw, bàyyi sa sit yeeg sa lépp, ñëw fii seet si ma ngir bëgg waxtaan ak man ci làmb. Waaw, duñ def lu ne di la sant, di la gërëm quoi. Waaw, di la déglu nag, loo ñu laaj ñu tontu la. Waaw.
Fi la fekk nii tey, fan la?
Yaa ngi ma fekk koñu Afia. Waaw, fii mooy koñu Afia. Voilà, fii la sama kër maam nekk. Sama koñ moo ngi nii, boo jegee télé bi sax. Mais kër njaago yi ngay gis, sama kër maam la. Ndax parce que accuma njaago quoi. Man doomu njaago laa. Sama yaay njaago la, mais sama papa musulman la. Waaw, moo tax ma ñëw fii sama place raq bi Zenze, ñu ko xam si Zanu, bëgg sëñ Fallou. Te pourtant njaago la, sama raq la de, sama mbokk la de.
Ah, moom ah.
Barki Serigne Touba. Waaw, di wax waa Pikine tamit ñëpp. Comprend fa yow. Waa Grand Yoff, waa Xaar Yàlla. Fu waay mën a ne, boo ñëwee koñu Afia bëgg mariage. Comprend fa yow, bëgg defar ay ngoto wala yaa xam lu mën def, boo ñëwee laajte Zanu rek. Boo ñëwee ba koñu Afia, boo laajtee Zanu rek, place am moom, boo duggee ci biir koñ bi, boo yëgee ci kaw tund bi, boo laajtee kër Ziza mbër, kër gu ci topp, kër gu ci toppaat, fa la atelier am nekk. Day defar ay ngoto. Ku am anniversaire da lay defaral ay ngoto, ku am mariage da lay defaral ay ngoto. Moom daal booy bu mën lu muy def la quoi. Voilà, maa ngi lancé message ne képp koo xamante ne rek am nga mariage, wala nga am takk wala dara, wala yaa xam loo mënta am, boo ñëwee fii si Zanu, koñu Afia, boo taxawee Afia bi rek si jëwrin, si jaaykat café bi, boo laajtee Zanu wala Zenze, dinañ la indi ba si place bi. Boo ñëwee day liggéey liggéey bu rafet, ndax parce que lu neex lay jaay. Paren saa sax ma mën a jógee entraînement, mu defal ma ngoto yoo xamante ne daay maana day taali yu mool la.
bar
Barke Serigne Touba, Zanu kay mënu ma ko fay quoi. Waaw, ay mat leen lépp lay defar, wax dëgg Yàlla. Waaw, booy bu mën lu muy def. Waaw, ndax parce que da ko tarbiyu quoi. Ñëwul rek tijji, ñëwul rek tijji lii nu mu tuddati Zanu ki tracteur. Ñëwul rek tijji tracteur, ndax parce que dafa jàngu ba am diplôme mu togg. Def formation bi, dem ci hôtel yi. Hôtel yi jël ko, mu doon liggéey ci hôtel yi, mu dem ba mënal boppam, ñëw ba koñu Afia fu mu dëkk muy këram, mu tijjil ñu ko. Waaw, kon duñ def lu dul di ko sant, di ko gërëm rek, di wax ne képp ku xewle ak yaa xam loo mënta xewee, muy anniversaire ak lépp, boo ñëwee si Zanu koñu Afia, boo taxee ci café gi laaj ci jëwrin, boo ñëwee dina la defaral loolu li nga bëgg.
Am na solo. Malick Ndiaye ak làmb. Da nga bàyyi wala?
Man musuma bàyyi làmb. Man lu ma am làmb ma ko may. Tey bu ma demee ba ngeen di bàyyi seen lépp di ba ñëw ci man di ma seet si, làmb moo ma ko may. Da nga naan kay booy làmb moo yàqu. Làmb ci boppam moo yàqu.
Nu mu yàqoo?
Xam nga làmb lu mu yàqoo? Mais da ngay gis benn booy bi, xoolal booy Laurent Ndiago, lu mu def ci làmb. Gaan man 13 combats laa bëre, ndaanaan bu nekk bu jàkkaarloo ay ñaas ñaas, trompeur, Ndiasse 2, Africa, Jili Malajo, Simka, comprend fu may yow. Bëri na.
Mais làmb est-ce que nekkul léegi coow la?
Làmb coow la mës a doon. Làmb ba ma sosoo ba léegi coow la mës a doon.
Mais comme ça ay palmarès jouetul ci.
Palmarès moo zéewatut. Loolu moo yàq làmb ji. Da ngay gis benn booy bu am deux combats. Comprend point yow. Ñu koy tëggal ko am 13 combats wala 10 combats. Mu naan non, du ma bëreeg moom, maa ko raw, nangam ak nangam. Loolu moo yàq làmb ji.
Dëgg la. Promoteur yi ñoo ngi lay woo.
Promoteur yi ñoo ngi may woo.
Yan làmb lañ lay proposé?
Ndax parce que làmb yi may pro bëri na ay booy.
Yan booy?
Waaye yow man booy yooyu sax xaw ma leen. Xaw ma leen sax.
Mais ay booy yoo am.
Ay booy am coow, bëgg nañ bëreeg man daal, affaire yooyu quoi. Bousse tàppan nga, man Malick Ndiaye 37 pour maa wax ak yow. Te suñu combat na nga ci maanu, sa wax jooju ngay wax.
Yow doo ñu dimbali nga naan ay bëre naak Ama Baldé dëbb ko sol ak affaire yooyu. Yow da ngaa xam dara.
Mais waa Pikine xam nañ ko de, bëre naa 10 ans fii de.
Na Déggoo li ma la wax, na téye làmminam.
Dara xewul.
Waaw, da may dara xewul ci mbër yi la rek, mais buñ ma ko joxoon, barke Serigne Bamba moo ko daam leen toog tamm dëmm.
Mais mbër yi
Tapet la, na téye làmminam ci ñu combat Boucher.
Mais mbër yi mu doon bëreel ñoo la ëpp doole.
Waaye may xew gane.
Mbër yi mu doon bëreel ñoo la ëpp doole te mënuñu la ko dara.
Ñoo ma ëpp doole. Man ba may bëre si làmb ba léegi ñu ma bëreel mën na la sama ay luur lañ.
Ak nu mu toll noonu.
Boucher amul doole, Boucher de pata. Ay pomme de terre la lekk ba toll noonu mu toll ak lexem yi rëy ak biiram bu rëy boobu nga naan ma nangam ak nangam.
Mën a bëre, daa mën a bëre.
Lan la mën a bëree? Xamul dara. Ñaata combat la fi bëree?
Mais xamul dara ba pare muy tenir yenn gars.
Waaye yow deux victoires la am. Ba mu dalee bëre ba léegi.
Mais leen nan nga ñemee Boucher nii yow?
Waaye yow man yow ku waaye yow ban Boucher yow bu waaye ku yow kooku di comédien. Na maanu suñu combat nag Boucher moom laay waxal lu leer. Na nga maanu suñu combat may wax ngay commentaire yow sa ay ñoon Fadam 2 ñoo la may buzz ak affaire yooyu di la jël ngay osé di wax suñu combat naan Ama Baldé. Dama bëgg làmminam boobu na ko téye. Bu ma jëlee dinaa ko noq, dinaa ko daan.
Lu ko wax garaaw na de.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mais bu ngeen daje woon ni suruk yéen ñaar, li nga ni li nga wax ni nga ko wax.
Waaw, man kii yabu ma.
Dama lay laaj.
Pikine ba Pikine daj.
Ah.
Pikine ba Pikine daj. Pikine ba Pikine daj.
Waaw.
Déggoo li ma la wax de.
Maa lay dégg.
Gisuma góor góor buy dox sama kaw. Bu ma génnee hors side si laa gën a doon waga. Man fii ma dëkk sax sama waga mënu ma ko wane. Ndax fii laa dëkk. Mais bu ma génnee hors side man sama waga. Bu ñuy yem si cadre làmb nañ yem si cadre làmb de. Mais boo woowee naar si góoxum soow gaan yooyu sax da nga fay génn. David Afia nag ñoo ngi koy sant bu baax Daawur Ndiaye. Ah, APR la nag, man nag Sonko la moom moo xam. Dër bi la. Dër bi la. Mais dama gis lu rafet lu muy def. Démb taxaw na si combat Pokola bi jàpp ci. Defar lu tolloog 217. Séddale ko waa koñu Afia yëpp. Kon kooku moom Pikine na ko ñor. Influenceur la. Voilà. Kon nañ ko jàppale. Te buñ ko jàppalee mu dem. Comprendre fa yow? Ndaw la bu bëgg Pikine. Waaw, moom dara ñoru ko lu dul Pikine.
Macha Allah.
Kon
Mais open press Ama Baldé lan lañ ci mën a xaar ci mbëru Pikine yi ñu fi dëkk?
Ci mbëru Pikine yi si dëkk.
Waaw.
Ah, xanaa rek ñëw rek dooleel ko.
Ay Boy Niang, ay Sokh.
Wa
Comme yéen, comme yeneen mbër yoo xamante ne ñoo ngi fi.
Ñoo ngi fi.
Ay Eumeu Sène, waaw.
Waaw, li ñuy def lu dul booloo doon benn dem dooleel Ama jàppale ko. Xol yi nañ ànd rek.
Dëgg la.
Xol yi nañ ànd. Ñu yéene Ama Baldé, ñu yéene Ama Baldé gunge ko làmb ja mu jàpp Modou Lo duma ko daan ko.
Dëgg la.
Mais Boucher yow laay waxal suñu combat nang ci maanu. Ngay takk say rajo di wax ci combat bi, combat bi nii lay demee, combat bi nii. Yow Boucher kañ la xam làmb? Deux combat la am. Alaaji Mbay la fi daan ak kan? Ak kan la fi daan? Est-ce que daanaat na fi keneen sax?
Da nga koy jàngal làmb.
Barki Sëñ Tuubaa benn combat la am, benn combat la am bu bëre daan, benn combat la am bu bëre daan.
Mais yéen ñaar ci digg géew.
Bàyyi man 12 combat laa bëree. Boucher bu ma jëlee ma duma ko daan ko. Yow Boucher yow tapen nga. Man Malick Ndiaye 37 pour maay wax ak yow. Suñu combat nag nang ci maanu. Suñu combat nang ci maanu yow Boucher. Lu leer laa la wax. May wax ngay wax ci suñu combat ak Ama Baldé.
Bu ci maanuwul.
Nga ne?
Bu ci maanuwul.
Ñu jox ko Malick
Bu ci maanuwul mooy loolu ñu jox ma ko rek. Xeex bi ñu defee ko terrain kii rek ma duma ko daan ko du dara pata la.
Am na solo. Démb ñu gis sa frère seen xarit muy Pokola Baldé ñëwoon démb arène nationale si diggante ak Gàkku 2. Démb làmb ji nan nga ko gisee?
Démb làmb ji naka ma ko gisee, man waxoon naa ko, man ban may intéressé nee naa leen gis ngeen booy bi nii. Bu mu bëree kii nu mu tuddati Bébé Diène. Bu mu bëreeg Bébé Diène ak la mu bëreeg Bébé Diène ba ngeen ne Pokola mënut a daan booy bi, Pokola mun na daan ku dul booy bi ndax parce que Bébé Diène du Pokola. Pokola du Bébé Diène. Làmb dafa am ñoo xamante ne dañoo neex a bëreel si position bu ñuy taxawee. Dafa am ñoo xam ne dañoo neex a bëreel si taxawaay. Comprendre point yow? Mais tamit naa la xamal leen benn affaire de. Gis nga Pokola dafa doon mbër bu doy waar.
Voilà.
Gis nga bu dee mbër mu ngi ci moom. Bu dee sañ-sañ mu ngi ci moom. Bu dee fit mu ngi ci moom. Waaye lenn rek la manqué.
Muy lan?
Dafa war a jàng mën a la samaay nit bañ ko dóor.
Xeex bi.
Non, dafa war a jàng nit.
Su bëri loolu lañ wax ñu ne xeex bi dafa des.
Balaa ngaa dóore da ngay njëkk a jàng mën a la samaay ñu bañ la dóor.
Du moytu kuy.
Waaw, ndax parce que am na ku fu mu lay dal. Tamit da ngay kaaw de.
Wóorul.
Non, wóorul.
Mais moom bu ma ko laajtee balaa combat bi, ma ne ko Bis boo recevoir coup Gàkku, mu ne loolu miis na ko, loolu du ko sonal, loolu du danger.
Danger la. Danger la. Danger la. Ku kenn du jox sa kanam ñu lay dóor ku xale bu ndaw ba sax bu ma fekkoon ma taxaw mu dóor ma ku ma sentir ko, ma yëg ko.
Mais moom bu ñu ko laajee dafa ne moom jàpp rek la doon gis. Est-ce que tamit doo gérer sa bopp ba pare xool nan ngay def?
Comme gérer sa bopp comme.
Moom buñ ko laajee, coup yi ñu la doon dóor.
Waaw.
Lu tax mënoo ko woon baar rek yooyu, mu ne moom leen rek la doon gis, jàpp.
Leen rek la doon gis, jàpp.
Jàpp daan waaji.
Waaw. Gis-gisam la gis, mais làmb ku nekk ak sa gis-gis. Am déet, ku nekk ak sa analyse.
Dëgg la.
Tey jii ni nga ma jëlee ni may analyser si làmb, boo demee keneen du bokk.
Dëgg la.
Waaw, moom gis-gisam la wax.
Mais gis nañ à chaque fois moom combat moom day metti. Combat moom léeg-léeg balaa muy sotti sax dafay jël ay coups yooyu tamit bu ñu demee ba dem yooyu après, est-ce que du ko indil problème?
Non, indil problème comme lan?
Comme bu demee ba màgget ak yooyu noonu, yenn coups yi.
Baye Fall, képp kuy mbër jël nga coup. Man mii jël naa coup bay bëgg a dee. Lii la nga naan ma it boo màggatee képp ku
Mais yenn coups yi dafa garaaw.
Baye Fall, képp kuy mbër da nga jël ay coup. Dafa am mbër yi ñeme encaissé. Coup nag dafa am maîtrise. Am mbër yi amul maîtrise am. Am na mbër yoo xam ne boo leen dóoree amuñu maîtrise bi. Ñoom bañuñu si da wax yeeg affaire yi, dañuy daw génn.
Mais bu ngeen gisee démb Gàkku di dóor Pokola démb, moment yooyu noonu nan ngeen ko doon dundee?
Waaw, nan lañ koy dundee? Xanaa keneen dundee ko neneen. Man de man na la samaay bu may seetaan làmb moom no stress Non, man no stress laa koy seetaan ndax parce que man damay takk ngemb, damay dugg géew làmb.
Moon ngeen espoir quoi.
Kon du ma jaaxal. Xam nga kan lay jaaxal? Koo xamante ne takkul ngemb, dugut biir, dugut géew làmb. Kooku la mën a jaaxal. Bàyyi man tam naa dóor dóor si làmb muy bëgg a dee nga naa may la ne.
Dëgg la, mais gis nañ Pokola dafa kaawoo, mu kaawoo, waa ji jël ko war ko nomba. Moment yooyu tamit mu def ay pexe ba génn ceeg yooyu.
Waaw, ndax parce que loolu mooy mbër, ndax parce que da ko kaaw. Booy bi kaaw bu mu ko kaaw. Gis nga dóor boobu mu doon dóor, bu ko continué woon, Pokola mun naa wàcc. Mais continué wu ko, da ko fàq, da kut file ko, da wër ko ndomba. Mais si kut file boobu fàq ko, da wër ko ndomba, Pokola ximili ko nag bu yàgg. Yaa ngi def ma yow. Daw daw ak moom deux pas. Daw resu, daw andi ko, jàpp sa taat ba tuur ko, mu def quatre appuis. Arbitre waxul dara, mu fàqat ko.
Kon démb di nga dëggal jàmbaaru Pokola démb.
Waaye yow, Pikine képp ku fi yeewoo jàmbaar nga, nga naan ma jàmbaaru Pokola. Pikine képp ku fi yeewoo wala ngay takk ngemb, jàmbaar nga, bañkat nga. Pikine képp ku fi yeewoo laa la wax, doon 100% Pikine, deretu Pikine di daw si daw sa deret. Nga juddoo Dominique gii. Comprends point yow? Bañkat nga.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba.
Ndeysaan. Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Pokola, ginnaaw bu mu bëree ba daan.
Damay def émission.
Cooli bëri na ci digganteem ak Talfa. Boobu làmb ndax waa Pikine dinañ ko jëlloo Pokola?
Waaye yow, ku du Talfa na ñëw. Franc na ñëw. Jël booy bi.
Talfa lañ wax, Talfa gamer bi.
Non, na Franc ñëw. Nga naan ma Talfa.
Talfa, seen diggante ak Talfa dafa ñor.
Waaye Talfa day xaar.
Nu muy xaaree te muy def ay preuve am.
Ban preuve comme lan?
Talfa champion la.
Waaye yow yaa gis champion am.
Yéen gisoo leen champion.
Bëre du daan tax taxulaa doon champion.
Kon Pokola day jéggi.
De lan, Pokola?
Ah.
Non, Pokola bu ñu ko joxee Talfa da koy jël, mais si kaw ñu fay ko millions yu bëri.
Prix bu baax quoi.
Ay millions. Lamb jooju noonu stade bi gisee ferme lay doon.
Mu nekkaat Parcelles Pikine.
Mu yàgg naa doon Parcelle Pikine.
Derby.
Waaw, yàgg naa doon derby, mais comme que noonu la demee rek, promoteurs yi nañ leen fay ay millions. Pokola dafa bëgg a jëndal yaayam kër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg fu ma ak yow. Moo tax ma ne la samaay muy sonn nii. Yaa ngi dégg fu ma yow. Mais booy na leen fay ay millions. Combat booy yi ñooy gën a neex combat yi ñuy yaakaar na ñoom ñooy VIP yi.
Dëgg la.
Bu fekkee xeex fa nga koy gisee, bu fekkee bëre fa nga koy gisee. Kon nañ ko fay ay millions. Buñ ko.
Mais comme combat boobu bu taxawoon tey jii, dinañ ci gis bëre buñ ci war a gis ak xeex bi.
Waaye te muy dëgg, dinañ ci gis bëre, dinañ ci gis xeex. Pokola ku ko xam-xam ne man la samaay gaynde la.
Mais doomu Parcelle bi dafa garaaw de.
Diggante ñu garaawam. Démb booy bi Pokola daan, dañ doon wax booy bi dafa garaaw, booy bi dafa garaaw, booy bi dafa garaaw.
Comprends fa yow? Bëre mu ngi Pikine booy.
Dëgg la.
Billaahi.
Mais dem bu ngeen ñëwee gis waaw ñoom Balla Gaye, ñoom Fils de Balla, affaire yooyu ñëw soutenir seen mbër.
Waaw.
Yooyu moment lan la leen def?
Waaye loolu jaaxaluñu.
Amul dara lu wàññeeku ci yéen?
Loolu Man ya loolu jaaxalul waa Pikine, ndax parce que man kese yàgg naa takk ngemb dem, man kese tournoi jëli ko, man kese laa la wax indi tournoi bi fii sama koñ.
Dar ko ak yooyu. Mais Balla Gaye indi mbër ci làmb.
Waaw, Balla Gaye mooy kan?
Mooy champion bi, ndaanaan bi.
Waaw, man maa ko gën a doon ndaanaan.
Yaa gën a doon, foo ko teg loolu?
Fu ma ko teg? Ah, si xam-xam laa ko teg.
Xam-xam.
Si xam-xam, waaw.
Mais moom nekkoon na fi roi des arènes, da muy mujjee roi des
Waa léegi loolu Yàlla moo ko namm ci moom mu nekk ko. Ku Yàlla namm ci yow nga nekk roi des arènes, da nga koy doon. Du jaam moo du jaam mooy tax nga doon ko.
Dëgg la.
Di wax waa Kër Fallaye démb tamit mën na la sama waay. Li ñun dañuy làmb.
Dëgg la.
Comprends fa yow? Du ma ne waa Kër Fallaye, waa Pikine laay wax. Ndax parce que Pikine démb moo doon bëree. Muy Pokola. Mais cumbukaay bi noonu moo demee noonu buñ ko nangoo te combat Ama bi cumbukaay bi du demee noonu ah. Ndax kanamu cumbukaay kenn du ci taxaw. Ay journalistes yi ñëw ba si kanamu cumbukaay, mën na la samaay taxaw si kanamu cumbukaay gi ne dañuy intéressé Pokola. Ñoom xanaa xamuñu làmb. Démb xamuñu làmb.
Loolu dafa am lu mu yàqal mbër mi.
Non ankay, ndax parce que man maa aalu bu max leen ne leen journaliste yéen ñëpp jugaleen fii, kenn du fi taxaw, ñun dañuy làmb te kenn du ñu yàqal suñu làmb. Comprends fa yow? Bàyyi làmb dafa garaaw.
Dëgg la, dafa sensible.
Benn journaliste léegi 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 ngay fay xaalis, mën na la samaay mu ñëw mën a comme li ma defee interview mii ne la. Loolu yëpp am na ci, waxuma yéen, waxuma yow da nga koy def. Mais àdduna dafa doy waar. Mais yooyu yëpp da nga koy sóor. Bàyyi da ngay gis nga am combat, nit dem Senelec fay wala mu xam ko fay liggéey, mu fay ko, mu ñëw si kër gi naan facture courant la yor, mën na la samaay miine la.
Loolu yëpp day am ci làmb.
Day am ci làmb. Da ngay gis nit yor sereetu madd, ñu miine sereetu madd bi, mu ñëw jaay la madd.
Xanaa loolu ngeen def waa Parcelles.
Waaye man daal waxuma. Da ngay gis jaay ko tisi bi yore ay tiseem ñëw dugg ci kër gi. Nga yaakaar ne nga yaakaar ne mën na la samaay kii jaay ko tisi la. Mu ñëw miine la.
Loolu da ko yàgg def mbër xanaa.
Waaw, déggoo ma la wax, yaay Modou Lo xam na jaay ko ci tisi yi.
Nee na Balla Gaye bu musaan am làmb, ñoom dañ koy taxaw di ko jàppale. Seen doom am làmb, ñu gis Balla Gaye dem di jàppale keneen.
Di dem jàppale keneen.
Yooyu wax nan nga ko jàngatee?
Ah, bu fekkee dëgg la, wax dëgg Yàlla, barki Serigne Bamba, du yoon. Du yoon. Du yoon de. Mais tamit nañ ko jàppee cadre làmb.
Dëgg la.
Man loolu laa gis quoi, man dëgg laay wax quoi.
Moo kee ñoo bokk équipe.
Moo kee ñoo bokk écurie, booyam la. Am na droit jàppale ko.
Dëgg la.
Buñ ko ci meree. Ndax parce que nit ki booy def lu baax, defal te Yàlla tax si kawam. Waaw, ndax parce que écurie la nekk, lu mu def am na ci plein droit pour def ko. Waaw, Balla Gaye lu mu def am na plein droit pour def ko, ndax parce que problème la. Yaa ngi def may yow. Waaw, loo ma jàppale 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 jàppale. Boo ñëwee suñu kër bëgg a bëreeg sama raq wala dara, mais sama raq laay faral.
Balaa ngaa laax jaay laax lekk.
Waaw, balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Man du ma si kontaane.
Ndeysaan.